Sénégal, nuyu naa ñëpp. Fii lay tàmbaleeg yéen ci li nga xam ne mooy yéenekaay. Duma def lu dul daw wuti waa Leeral. Waa Leeral ña ngay fësal leer gi nga xamante ni marche bi gaañi war a marche leer na naññ. Waaw, yoon wa may nañ leen ko de, leeral nañ leen ko, fànqal nañ leen yoonu marche ba de, baña dañuy marche moom. Le préfet autorise la manifestation. Ah, yombalal nañ leen ko nag, waaye nag nañu xam ni seen marche boobee takk der ya na nga ñu fa xas. Marche ba nee naa la ko sabab association boobee wala sax mouvement loo ci wax mu dem de collectif ma ngay wuyoo ci turu Ñoo Lànk Ñoo Bañ. Ku lànk te bañ de moom, lépp luñ def te neexuloo nga daan ni déedéet. Ña ngay xam le nag ci xëtam mu njëkk ni seen marche boobee la ko waral du leen lu dul la libération de Guy Marius Sagna ak i naataangoom. Naataango ya nee naa la xam nañ ca ku ci mel ni professeur Babacar. Waaw, ak ñu Guy Marius Sagna àndaloon ñépp jëm ci li nga xam ne mooy boobi le marche. Ña ngi ñuy xamal itam ni seen marche boobee li ko waral du lenn lu dul yokk gi nga xam ne yokk nañ ko électricité bi. Maa la ko wax de, yokkum courant gi. 33 association yi war a ànd marche yépp te marche ba ñu koy dooree foofee nga xam ne mooy ca place de l'Obélisque. Maa la ko wax de, 33 organisation daal ñoo ànd ngir jàppale ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna. Waaye nee nañ tamit dañuy jàppale askan bi. Ma ni leen nu ngeen di jàppale askan bi? Ñu ne ma fexe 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 ba ñu annulé li nga xam ne mooy yokk gi ñu yokk courant bi. Moom yi di Babacar Diop nag, di professeur bi, ak Guy Marius Sagna ak ñi mu àndal, ñu ngi leen jàppoon ci marche bi ñu doon amal. Ñoom seen marche li ko sababoon du leen lu dul yokk gi ñu yokk courant bi. Mi ngi amoon le 29 novembre bii ñu génn. Man de li ma jaaxal mooy waa Senelec wàññi li nga xam ne mooy courant bi, marche ba mbaa dina neex. Maa la ko wax de. Ba tey ci wàllum Guy Marius Sagna, ñooñee nga xam ne ñu ngi leen di wooyee waa Ligue démocratie, ñu leen naan la LD Debout. Ñoom nag am na délégation bu dem seeti leen. Délégation ba FRAPP France lay wuyoo pour ñu wax ci li nga xam ni mooy violence liberté publique ak it itam li nga xam ne mooy droit yi citoyen yi ñu gis ni jàpp ni Macky Sall da koy xañ askanu sunu gaal. Ñoom itam waa FRAPP France la leen tax a jóg du leen lu dul ñu daal di libéré ci ni mu gën a gaawee Guy Marius Sagna ak ñi mu àndal. Ñoom waa FRAPP France nee nañu bu kenn des ci bi la xeex, segam ñeneen ñi ñooy ñëw di ñu jàppale, kon ñun waa FRAPP France bu kenn des, ñun ñëpp nañu fees place de l'Obélisque. Dina doy waar de. Waaye ba tey Leeral di ma ñëw di ma xamal ni décision bi nga xam ne moom la takk der yi jël mooy décision boo xamante ni c'est irrévocable. Affrontement bu mu fa am, débordement bu mu fa am, te ñi nga xam ne ñooy manifester bu ñu génn benn yoon ci cadre marche pour sax jéem naan dañuy jéem a dem ci zone yoo xam dañ li koo interdit. Ah, du gisoon ngeen 29 novembre bi ñu weesu, Guy Marius Sagna ak ñi mu àndal waaxu jëm ba ca la nga xam ne mooy ca palais ba, nekk ca grille naan dañuy marche. Gis ngeen leen ca fekk, coow dongu lay jur. Yem leen fi ñu leen yem loo mooy jàmm ji de. Kër jàmbur moom ku fa dem mu jox la néeg ak salle de bain, ni la ëtt baa ngi noonu, bu la neexee taxawaalul, waaye sama néeg bu fa dugg war ngaa moytu néegam nag. Waaw, bi yoon moom takk der yi dañoo takk taxawal ni benn faay du amee ci ñun, ndax bee passé dañoo daw xuus ba yëg si ci foo xamante ni waruñu faa yegg, waaye bi yoon kenn duñu romb. Kon nag sama mbokk yi mars, xam leen fi ngeen di teg seen tànk. Bu nu ca jógee waaxu daw seeti ñi nga xam ne ñooy waa COS M23. Waa M23 la ñu yëkkati fësal ko mooy lépp yoon woo xamante ne gis nañ ni Macky Sall, président de la République, jéem na koo teg ngir am troisième mandat, dinañ ko faxas. Waaw, ña nga xam le ni pare nañu lépp loo xamante ni jéem na koo teg rek ngir am troisième mandat, ñun waa M23 duñ ci ànd benn yoon. Moom moomee nga xam ni mooy coordinateur ba di wuyoo ci turu Abdourahmane Sow, ma ngay xam le sax daan ni dañoo war a dem réviser ji constitutionnel bi, xoolaat ko bu baax a baax a baax ngir ñu xam ni toog ñetti yoon moom du fi mas a amee. Waaw, président Macky, waa M23 daal li leen ñor mooy ñu xam ni moom am na ñaari mandat na ca yem. Ba ñu dawee wuti Sans Limite. Sans Limite lu mu wax, déglu ma, dernière minute la ma wax, dernière minute: accusation de trafic de drogue, Cissé Lo traîne devant le procureur. La ilaha illallah. Ay waay Cissé Lo, lan moo la dugal ci loola? Ah, li tax nag moom mu niin batt ci mbir mi ci soos bi mooy daa wax ci sos bi, moom mi nga xamante ne doon na wax ci drogue bi jëmale ko ci ñi nga xam ni ñooy autorités yi. Waaw, naan autorités yi nekk ci dëkk bi xam nañ fi drogue bi ne. Pour nag mbir mu leer, waa Alliance Sauver le Sénégal bi nga xamante ni ki ko dirigé mu ngi wuyoo ci turu Babacar Mbaye Ngaraaf, moom nag moo dem ca procureur ba daal di defu plainte contre exam, moom daal di toog pour ñu daal di ubbi ab l'enquête pour ñu xam yan personnalité ñoo ne sa mbax dugg ci li nga xam ne mooy ci drogue bi. La ilaha illallah. Ay waay Cissé Lo, li nga dekkal fii xamoo ko de. Moom Babacar Mbaye nag ba muy dem ca procureur ba ma nga yóbbaale clé boo xamante ni la mu def, kaay ma wax la ko, déglu ma rek, teyel ma ñëw wax la ko. Mooy mboole seen déclaration yi nga xamante ni Moustapha Cissé Lo, président du parlement de la CEDEAO, defoon na ko, moom la yóbbu daal comme preuve. Ba tey coowul faux billets yi ni xas ci mim réew, Ngaaka Blindé ma nga yëkkati ay kàddu ca Sans Limite di xam leen yi Bougazelli. Waaw, Seydina Fall, xëy na sax am na ñoo xamante ni la ñuy def moo gën a garaaw fuuf li Bougazelli def. Ay du samay kàddu day, kàddu yi Ngaaka Blindé la. Rapport bi ba ñu waaxoo daw wuti ca la nga xam ne mooy ca Facebook ba, fekk nañ fa information boo xamante ni boobaak léegi matagul sax 24 heures. Laa ilaaha illallah, information, déglu ma. Waaw, dernière minute la ñu wax, Ousmane Sonko.
Sonko a été définitivement radié de la fonction publique. Génne nañ ko fa, dàq nañ ko fa, jëlee nañ ko fa, nekkatu fa. Ousmane Sonko bokkatul ci ñi nga xamante ni ñooy fayeeku ca fonction publique ba. Waaw, radié nañ ko de carrément, définitivement. Waaye la ñu gis di ay commentaire ca ña nga xam ne ñoom ñoo ko commentaire, di ñi ñuy woowee ay patriote. Waaw, mooy ñi ànd ak Ousmane Sonko. Ña nga naan ko Yàlla jeexul, Yàlla bu la Yàlla radié. Ñi ci des naan xamoon nanu ko, bett ñu benn yoon, xamoon nañ ne yàgg yàgg dañ koy radié. Ña ca des nga naan Ousmane Sonko luñ ko radié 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 du tee mu wax li nga xam ne moom la bëgg a wax ci miim réew. Ubbil yéenekaay bi ñu waaxu wuti waat Seneweb. Seneweb lu mu indi, déglu ma wax la. Laay la ay waay, man ndekete université yi du am njàng kese fa am. Mani jëlal Centre des œuvres universitaires de Dakar. Waaw, foofee ñuy wooye kuddu, la ñu fa ràññee ko mooy ay kuddu yu chanvre indien, ay cuillère. Waaw, chanvre indien, déglu ma. Waaw, benn agent bu fa nekk foofee ca université Cheikh Anta Diop de Dakar, moom nag li nga xam ni moom lañ ko arrêté du leen lu dul jaay nga xam ni doon na ko jaay tux mu bon mi nga xam ni boo ko tuxee tat ngay def. Chanvre indien si mokali box la fa doon jaay. Moom ndekete yóbbu profit di jox li nga xam ni mooy étudiants yi leçon yi. Moom la muy jox étudiants yi mooy yamba. Ay, yaa ko tudd de. Bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne mooy Libération, waa ji nag daa mel ni ca pavillon A ba la nekkoon. Ana waa pavillon A? Ndekete am na ñu doon nëbbatu foofu di tux. Waaw, moom nag daa dañ koy defeere yóbbu ko ca parquet ba. Maa la ko yow, étudiants yi war a am ay leçon, di jël ay leçon, yow nga leen di servir ñax mu wert mi. Doy na waar de. Drogue bi fépp la ne segam dem na ba ca université ba moom fépp fuñ ma neeti drogue baa nga fa, duma ko weet. War a jàng-jàngoo di tux di muqi. Kuy muqi sax, professeur yi la wala étudiants yi? Xaw ma ca dara, sama yoon nekku. Thiès Info ma ngay fësal tem mer gi nga xamante ni heure yi nekk ci dëkk bii di Thiès mer nañu ko ba futt. Li sabab seenu mer nag mooy courant bi nga xam ne yokk nañu ko. Ñoom nee nañu su boobaa ci suñuy client lay méttee, te bu méttee ci client yi ñaw lu dootul yomb. Kon nañ ñu dimbali rek, jàppale ñu ba courant bi ni meloon ñu bàyyi ko fi. Daa seeroon akuk neen, ñu bëgg a ñëw gën koo gën a seeral. Waay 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 waay, lii métti na. Ba tey Seneweb ñëw di ma xamal naa ma gumaalu policier bi nga xam ne mi ngi wuyoo ci turu Blaise Bass te rayoon boppam. Am na benn soxna su ci doon wax nag. Waaw, soxna su jigéen, ubbil yéenekaay bi di nga gis la mu ca wax lépp. Nee na moom mbir yépp ci kanamam la amee. Waaw, ma ngay xam le ni fekk na film bi nu mu demee yépp de A à Z. Maa la ko wax de. Ci jooji la jamono leeral ma ngay ñëw di leeral la nga xam ni moom la gis te mu xew foofee ca Louga. Waaw, Louga daal def nañ fa benn programme d'accompagnement des comités pour la protection de l'enfance, des communautés pour la protection de l'enfance. Ka ko jiite, ubbil yéenekaay bi di leeral, ma ngi lay xamal ni kookee Xaali Njaay lay wuyoo. Waaw, Xaali Njaay daal nee na ñoom li ñu bëgg mooy fexe ba protéger gone yi nekk ci Louga ak li ko wër fépp. Maa la ko wax de. Baña bu ñu dawaatee jëm ca fa nga xam ni mooy ca Thiès Info, dinañ fa gis Baye Fall ba wiiri wiiri toog jano ak ki nga xam ni mooy Gumaalu. Baye Fall, Baye Fall la ca gën a fës ci ay kàddoom mooy j'ai des amis jinne, am naa ay xaritu jinne. Laa ilaha illallah. Baye Fall ma ngay xamal Gumaalu naan ko boo leen gisee te bëgguñu laa gis. Laa ilaha illallah, musiba dal moom Baye Fall. Ba tey ca émission ba, ba ko Gumaalu laajee ni ko ana lan nga xam ci faux billets yi, mu ni moo damaa xam luy faux billet sax. Loolee ñi nga xamante ni dañoo xeeb seen noos rek ñoo ciy dugg, te boo seetoo léegi-léeg ñi nga xam ne duñ leen ko foogee di ay boroomi daraja rek ñoo ciy dugg. Maa la ko wax de. Ma ngay xam le sax ci xëtam bu njëkk ni ku war a am vélo yem ci vélo di yóotu oto te sa wërsëg matew ko, yaay dugg ci erreur yooyu, waaye ku am la nga am doyloo doo ma sa def lu ni mel. Moom Baye Fall ba tey ba nu ko laajee ci wàllum li nga xam ni moo jëm ci wàllum 31 décembre, dañu luy loolu, man de xaw ma lool te lu ma xamul du ma ko feete. Ma ngay xam le ni Tabaski, màggal, gàmm, koriteeg tam xarit, feet yooyu la am, bu ko weesoo amul beneen. Bu nu paree ci Baye Fall, seeti Dakar Actu. Déglu leen ma rek la waa Dakar Actu indi. Soxna si nga xam ni muy wuyoo ci turu Aïssa Touré. Waaw, Aïssa Touré moom sax waa Seneweb ak waa Sans Limites yépp ànd nañ maase, moom itam di fësal xew-xew bi, di fësal jéye ji. Moom daal baayam la ab sëriñu tariya, waaye mooy maa mëni rek ni ko damaa bëgg nga indil ma li nga xam ne moo de ak ndaw ndaw rek. Day day la ndaw la wax de, wala nga indil ma li nga xam ne mooy sa bakkenu jabar. Mu ni ko ngay rey sa jabar wala nga indil ma ak ndaw. Ba mu demee expliqué ko ki nga xam ne mooy doomam di Aïssatou Touré, déglu ma, ni ko moom daal damaa soxla ak ndaw wala ma rey sa yaay ji yóbbu. Noonee la ko naxee ba doom ji ni ko bu fekkee sama yaay moo ci nar a faatu, ma joxe sama ndaw. Ëpp tëllaw ciy lii. Baaje daal di d'accord ak moom ci loolu, sëgg ca moom. Allah, ay waay ay waay ay waay ay waay, ci man réew la ñu ne. Bu doon ne benn yoon la ko def sax ñu mën a wax, waaye ubbil yéenekaay bi mag ñuy xamal ni da koo def, defaat ko, defati ko. Waaw, ndaa moom boo koy duy bu yàggee mu fees. Ba mu feesee nag daa tuuru. La mu jur mooy gone ga daal ni feeb, daal di ëmb. Maa la ko wax de. Waa jigéen ñi moom kañ lañ leen di bàyyi? Violé jigéen ñi, kidnappé jigéen ñi, sàcc jigéen ñi, kidnappé, sàcc nag. Waaw, kon lépp daal jigéen ñi métti na. Fi nga xam ne nag foofu la leen gumaalu di tàggoo tey jii mooy la xew ca foofee nga xam ne mooy ca Tambacounda. Ñaari xale yi góor yi nga xamante ni dañoo jote, li leen boole du lenn lu dul statut WhatsApp. Maa la wax lii de.
Kenn ki daal moo caricaturé morom ma, daal di koy statut ka ca des gis ko mu metti ko lool, mu woo ko téléphone ni ko dindi ko, mu bañ. Ba mu bañee, mu daal di waaxu fekk ko fa nga xam ne fa lay liggéeyee. Ba mu ko fa fekkee, neeti ko dindi ko une deuxième fois, mu bañ rek, mu buqi paak waaxu wuti ko, fëlëx fëlëxeek moom, daal ni ko pëqëj paaka ba mu daal di fay. Ñun itam suñu revue des sites daal di yem fii, di leen jox dig daje ba altine ak jàmm ak salaam. Waaye nag li ci am ba des mooy marche 15 heures bii, ay gaay, bu ngeen débordé, bu ngeen demee fu ñu leen di tere, dina yéeme de, doy na waar. Gumaalo ngi leen di tàggu, di leen xamal ni rek di bëgg ci yéen bu baax a baax, di leen wax ni wéy leen di abonné ci bile site internet di wuyoo ci turu Thiès Info. Ginnaaw boo abonné, liñ lay ñaan rek mooy cloche de notification bi. Boo ko bësee rek, ndeysaan, lépp loo xamante ne Gumaalu def na ko ak naataangoom, day daal di gaaw sonné sa téléphone ci ni mu gën a gaaw, nga daal di koy am. Bu ko defee nga teewlu ñu. Jàmm ak salaam, yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jaageen jëf.